Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi nekk di ma suivre ak fu ngeen mën di nekk ci àdduna, man la Moussa Kairé. Tey dama ñëw ngir présenter leen ay parcelles yoo xam ne agence Fayilux Immo moo koy jaay. Parcelles yi ñi ngi nekk ci wetu croisement corniche bi nga xam ne moo jaar ZAC bi ak yoon bi nga xam ni moo jógee Thiès jëm Morolan. Noonu ngeen koy gisee ci vidéo bi nga xam ne dañ ko def uniquement pour wan leen ko. Tali bi, corniche bi moo nekk noonu, ci càmmoñam la parcelles yi féete. Ba léegi ni ngeen koy gisee ci vidéo bi, tali bële moo jëm Morolan, terrain yi kon ñi ngi nekk diggante yoon bi jëm Morolan ak yoon bi jëm ZAC ba fii ñu dajee. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko pour mën koo ràññeel seen bopp. Léegi ñu dem wan leen fi nga xam ni fa la tabax yam, ginnaaw bi ñu leen wanee yoon yi ba pare, fi nga xam ni fa la dëkkuwaay yam, fi la nit ñi yam ci dëkk. Di fàttali tamit ni terrain yi fi mu nekk, comme ni ngeen ko gisee noonu, courant bi egg si na fa, ndox bi tamit egg si na fa, parce que am na yeneen dëkkuwaay yu nekk ci kanam ci yoonu Morolan bi yu am courant, am aussi ndox. Terrain yi 225 mètres carrés la. Kayit gi nga xamee ni boo ko jëndee moom lañ lay jox, attestation de bail la. Laata ngay jënd ci terrain yi tamit dañuy digal di exiger yow mi nga xam ni yow yaa ko soxla nga demal sa bopp ba impôt et domaine bu Thiès nga vérifier kayit yi ngir nga xam ni ay kayit yu wóor la. Parce que jamono bii nii ma nekk di def vidéo bi, ñu ngi le 15 juillet 2021, am na ay jaxasoo yu am ci wàllu parcelle ci zone boo xam ne nii sorewul fii trop, à 5 kilomètres digganteem ak site bi fu ñuy wax Thiawane Bambara. Ci semaine bi donc ñu toll, DSCOS yàq na fa 5000 bornes. Di fàttali rek ni fu mu ci mun di doon, moo xam zone bi wala beneen zone, ku ci bëgg a jënd terrain demal nga toppatoo ji ndax kayit yi kayit yu wóor la ba noppi. Ñu dellu si waat ci vidéo bi ngir wan leen ni yoon boobu ngeen gis seen ndeyjoor moo jëm Morolan, seen càmmoñ moo jëm Thiès di tàmbalee Thiali, ci kaw moo jëm Dakar, ci suuf moo jëm fi nga xam ni mooy ZAC bi. Terrain yi ñu ngi nekk diggante yoon bi jëm Morolan ak yoon bi jëm ZAC ba, croisement boobu ngeen di gis pour ñi miin fii nii, foofu la policier bi di taxaw ngir dogale oto yi jëm moo xam Morolan wala yi jëm Dakar ngir vérifier leen. Donc foofu la nekkee. Man la Moussa Kairé, maa defal vidéo bi agence bi nga xam.